Message. Mais man dama wax ni Ibulaay.
Waaw.
Su fekkente ni da nga doon responsable moral.
Waaw.
Ñu am luñ la dénk.
Waaw.
Nga dégg ay xibaar. Te yow bi ngay jël combat da ngaa signé ay këyit. Da ngay déglu ba am lu doy.
Waaw.
Nga doog ko génne ci sa làmmiñ.
Kilifa nga tamit.
Waaye du ma dégg rek.
Tell.
Ni naan ñee ña ngay wane ay xibaar ak yooyu.
Waaw.
Ma bëgg ci communiquer. Man du ma fonctionnaire.
Mag du gàggantikoo ci mbedd.
Man nag le 7 février 1999 la am licence su manager. Yaakaar naa ni boobu dañ may woowee le plus jeune manager. Maa doon teeg ñoom Ba Yéri Jaxate. Ñoom góor gi Bamar Wadd. Ñoom Jacques Diène. Ñoom Baabu mi, ñoom góor gi Melewtaan.
Iba Dieye.
Ñoom Iba Dieye faa wërsëg.
Ah, jami kemi.
Ñoom Moustapha Diaw. Ak tant d'autres.
Mais père, sama li ma jaaxal, père, ma laaj benn question. Reug Reug bu muy bëri ba tey mosuma gis mu dugal médical, dafa mel ne wala mos naa dugal?
Maa ngi koy doog a dégg.
Mosuma ko gis. Mosuma ko gis mu yàq.
C'est vrai, c'est la première fois.
Kon tey
Si li ñu bind pour le moment, dañu ne Reug Reug dafa blessé ci entraînement Dubaï. Et que actuellement même il est pris en charge au niveau Waaw, ci benn hôpital.
benn hôpital.
Donc loolu la ñu wax, loolu la ñu bind.
Kon ñu déggee ko noonu rek.
Ñu ne actuellement mi wala ñu
Su ma jotee nag xibaar yu doy, dinaa def conférence de presse wane ni yii xibaar laa moom laa jot.
Aman yeneen. En tout cas c'est compliqué.
Wane ko ñëpp gis ko. Waaye yoruma këyit, confirmé wuñ ma, déggoowuma ak mbër mi, parce que tamit bëgg daraja du tax ma wax lu ma warul wax.
Waaw.
Jokkoowuma ak mbër mi.
Waaw.
Jotuma këyit.
Waaw.
Kon du ma toog fii ci ab site di wax naan Télévision naan lii laa jot, lii laa jot, lii laa jot, te fekk loolu amul.
Site ban?
Noonu la mbir mi demee.
Léegi mbir mi ni mu demee mooy Tapha Tine.
Waaw.
Fii nga toogoon.
Waaw.
Di wax ci 32 coups bi.
Waaw.
Nee na bu kenn yàq ay waxam. 52 coups la wax nee na.
52 coups.
Yokk na.
Wóorul.
Nee na 52 coups.
Wóorul.
Nee na moom man moo ëpp doole.
Loolu du ma ci dugg.
Waaw.
Mais Modou Lo mi ma nuyu, gis ko la muy entraîné. Benn kurpeñam ci ŋaam wóorul sax, waxuma laa 50 ki 32.
52 nag la wax.
Foofu laa mën a yem. Maa man maa ëpp doole nag, loolu moom du ma ci dugg.
Mais nag bul yokk, bul wax 32, waxal 52 ndax bëgg.
Yokku ma, wàññiwu ma, yéen a wax daal li ngeen wax, yaa ko wax. Ma ni benn bi sax wóorul. Benn laa wax man de, wóorul. Benn kurpeñu Modou Lo ci ŋaam. Gis naa kuy mbéjante fii, ku mu mbéj nga xëm. Waaye Modou Lo ku koy jox sa ŋaam mu ci dóor benn coup.
Nee na 52 coups Modou Lo, moom mu dóor benn.
Bon, xam naa loolu communication la.
Yokk ci ni moom man moo ëpp doole.
Bon, si communication bi la bokk pour que combat bi mën a taxaw digganteem ak Modou Lo. Mais combat boobu aussi war na mën a taxaw.
Ndax?
Waaw, parce que gis naa ne vraiment nit ñi bëgg nañ ko diggante Modou Lo ak Tapha Tine. Gis naa poignée de main bi amoon bi ñu dajee Abidjan ñoom ñaar et tout. Donc combat la boo xam ne vraiment amateurs yi gis naa ne bëgg nañ ko trop.
Waaw, ñoom est-ce que ñoom ñaar est-ce que rusante wuñ sax?
Combat jànk la. Ñoom ñaar bu ñu bëree dina neex trop. Et que vraiment dina am ay surprise yi xew ci combat boobu. Combat bu war a mën a nekk la daal.
Bu war a mën a nekk rek.
Combat bu neex lay doon.
Waaw, Jamaïcain.
Waaw Lamine.
Waaw.
Comme li sa waay wax rek, combat Modou Lo ak Tapha Tine, combat boo xam ne la adduna bi yëpp ñu ngi ciy wax, amateur yi bëgg nañ ko, ñu ngi ciy débat, te ñaari mbëri incha Allah kenn rejeté wu ko ci. Am naa yaakaar ne dina taxaw bientôt incha Allah.
Ah, am nga yaakaar ko dana taxaw?
Waaw, incha Allah.
Ah bon?
Waaw.
Loolu information la.
Ñaari mbëri kenn rejeté Ñaari mbëri bu ñu bëggantee rek combat war na mën a am, te incha Allah combat bi dina taxaw.
Mbaa du taxaw ci mois de juin bi?
Xanaa ngay waajal avance pour ñaari mbër yi.
Ci mois de juin.
Combat bi daal dina taxaw.
Yaa tout.
Modou Lo ak Tapha Tine incha Saliou Tous, Saliou Tous, borom Saliou Tous 221 mu ngi ñuy suivre.
Mois de juin ci R Mu ngi suivre, ñu ngi koy bégg bu baax.
Saliou Ciss kooku sama doom ju baax la, Saliou Ciss.
Moo solo dal ndox yi nga war a nga xam ne set bi du la jàpp, waaye dal yu seer yooyu.
Di la wax ne dugg na ci
Dal yu seer nga solo bi nga demee Côte fee.
Waaw.
Canada.
Laalaa kay.
Saliou Ciss ko def.
Waaye mais foog mu ñëw les
Xale bu baax.
Non, dina ñëw.
spécialistes aussi. Les spécialistes, Saliou Ciss foog mu ñëw Tapha Tine nee na bu leen yàq ay waxam.
Sow ak soxnaam.
52 coups.
Bu laajoon les deux.
Nee na moom man moo ëpp doole.
Wala mu laaj Issa Pouye.
Non, Tapha Tine.
Wala mu laaj Eumeu Sène.
Waaye géant.
Ah, dina xam ndax benn coup Modou Lo waa tin taay nga xaar góor a soog rek.
Waaw.
Nga xaar góor a soog.
Quoi yow Tapha Tine moo la mën a
Mais am naa question bu ma bëgg laaj Ibou Laye.
Waaw.
Lan moo tax Modou Lo boobu ba tey sawarul ci combat Tapha Tine?
Sawarul
Non, mais parce que Tapha Tine moom moo kiiwul la kenn di sax non.
Modou Lo, c'est-à-dire Modou Lo, c'est le roi des arènes.
Waaw.
Modou Lo dafa bëgg ay combat yu neex, ay combat yu am.
Da ngeen jàpp ne kon Tapha Tine du neex.
ay combat yoo xamante ni saa yi xoolal ay combat jànku yu saf sap. Comprendre nga?
Da ngeen jàpp ne kon Tapha Tine du neex.
Non, mais kenn waxul du neex sax, mais mooy loolu, combat moo leen booleegul rek. Te xam nga Modou Lo aussi dafa nekk si ay principe am. Moom su paree dina xam fu mu jëm.
Mais Tapha Tine adversaire de taille la.
Mais dama ne Dafa am yenn combat yoo xam ne boo ko ñàkkee, lim lay ñàkkal day bëri. Tey Ada Fass mi ma xaar rek.
Non, Ibulaay, li nga wax ni du ay wax.
Tey Ada Fass mi mais ma wax la benn affaire.
Ibulaay.
Adversaire de taille.
Ada Fass mi tey bu amoon chance daan la de guerre, day am mille chance pour bëri ak Modou Lo.
Yéen.
Ah si.
Ñii gis nga ñii ci ay pexe.
Mais parce que Modou Lo moom moo ne pare na pour may xale yi seen chance. Lu dëgg. Dafa
Ibrahima, Modou Lo dafa may difficulté pour daan Tapha Tine par rapport ak poids beeg taille bi.
Ban difficulté? Non, Modou Lo képp kuy seetaan la, Modou Lo la moo ko jaaxal si làmb?
Non, question laa lay posé.
Amul taay bu ko jaaxal. Bi xoolal alam bi naa la benn affaire. Bu combat boobu taxawoon, xam nga ñëpp a ngi coow, ku ne di wax, mais billaay bu combat bi taxawoon, loxo daraat gémmiñ ci Modou Lo. Bu combat bi taxawoon, nga xamante ni Tapha Tine, non, wax baaxul, yàlla baax na.
Waaw, combat boobu.
Lamb daal damaa gëm ne moom maa la mën a munu ma moom bala ñoo cee xam dara, lamb ji taxaw.
Combat boobu yaakaar nga ne bu war a mën a taxaw la.
Mais combat la tamit, Tapha Tine Modou Lo bëriwul Tapha Tine.
Ah, roi des arènes bi noonu lay jëlee combat de, attention de. Attention de, non, kon roi des arènes da nga koy jox cër.
Waaw, la muy roi des arènes.
Roi des arènes ay wax ni non, daf booy.
Léegi jaay làmb ji de. Ba parcelle na saf.
Booy. Roi des arènes dafa am lu mu jëlee combat, du ay wax nii rek moo tax ko combat taxaw de.
Ibrahima, damay déglu.
Ah, non.
Non, man xam man damay déglu, ma wax la ci ay principe. Boo demee bu naan da ngay may ay sens ay nit ñoo bëri ay xale.
Le principe la.
Koo bëri la wul nekk fi.
Non, principe la, bàyyi ba toog Tapha Tine soog ko wax, déedéet.
Mais bëri ngaa ñi deux fois ñi.
Non, nañ ko nangu ay principe am, wuyu ma.
Daan ñi.
Alamine.
Mais ki mos a bëre.
Modou Lo nañ ko nangul ay principe am. Xaarul ba war a am Tapha Tine nii dama jox boy sens. Attention.
Bëgg a jël benn affaire.
Modou Lo dafa jël roi des arènes, jël ki gën a tàng ci làmb ji si booy muy Ama Baldé.
Wala Tapha Tine.
Bu xaar rek, bu ñu fa jógee bu jël ki gën a saf si booy muy Boy Niang.
Non, loolu moo wax.
Jóge fa dem ci Siteu, defal naa ko, loolu moo loolu ay principe am la.
Non, d'accord, parce que lamb ay naataango dañoo war a bëri ñoom
Ah, lu tax? Mais non, waa bool da ngeen bàyyi ba bëgg am Modou Lo ah du principe am. Non, ay principe la. Moom mooy choisir, moom mooy choisir loolu. Te au départ bi mu ko bëggee, kenn waxul déedéet, ñëpp a nangu, parce que ñu bëri foogoon nañu Modou Lo ñi muy jël mën nañ ko daan.
Non, lu yomb lay wër. Mais parce que
Lu yomb, Ama Baldé, Modou Lo lu yomb la woon.
Ay damay may ay Ada Fass chance, ay Liss Ndiago ku
90% Sénégalais
waaw, la di bool koo xam ne saa yéen a lépp.
Boy, Dafa
Mais dama wax dëgg, waaye Tapha Tine ku bëre Eumeu Sène, bëre Balla Gaye, bëre keneen kenn doo ko mën a bañ ci lamb. Mais lamb ku mu am de ko mu ne moo fi ne. Mais li mu bëgg.
Dama ni la, Modou Lo bi bëre ak Ama Baldé, ñu bëri foog ne Ama Baldé dafay daan Modou Lo.
Non.
Bi bëre Boy Niang, ñëpp ni da koy daan.
Li nga wax ni loolu taxaw.
Saa yi dama ni la bu leen bëgg a bëre ak Modou Lo.
Anduma ci yow de, sama waay ma anduma li nga wax ni taxaw.
Non, loolu question loolu dara.
Non, parce que li nga xam ne mën a taxaw nit booy rek couronne da nga war a bëri say naataango ñu xam, mais di booy ndaw yi nga xam ne saa yi même pas ay 70 li nga naan non, naa bëri ñoom, loolu mel nan léegi.
Mais yow booy bu ndaw boobu moo la daan.
Ban boobu ndaw?
Ama Baldé.
Waxuma Ama Baldé, mais loolu yàgg na. Kalaaf.
Lu yàgg na, lu yàgg na.
Loolu mais yàgg na.
Yow da nga war a jéem lu noo amee revanche Ama Baldé.
Non, Non, damay
balaa ngay wax Modou Lo. Non, Modou Lo moom ay wax yi coow nii mënul tax ngeen bëri, déedéet.
Non.
Modou Lo, c'est le roi des arènes.
Lamb leen.
Da ngeen ko jox respect, xam nga, xam ni ngeen wax ak moom, mais ay 52 coups, ay 75 coups, loolu mënul tax combat taxaw de, loolu taxawul.
Boo waxee
Non, Modou Lo. Modou Lo, attention.
Boo waxee géant père di teg leen en
Modou Lo, c'est un très grand monsieur de.
Géant, boo waxee géant.
Ay soroxo soroxo moo ko yóbbu de.
Mais bu fekkee ne Modou Lo dafa bëgg di bëre ak ñu ndaw wala ñoo xam ne tey duñ toll ni moom, dañuy wax du xam, mais Tapha Tine c'est un géant.
Gëmu leen ko woon de.
Bi da ngay bëre ak ñeneen.
Gëmu leen ni woon ne Modou Lo bu daan Ama Baldé, daan Boy Niang.
Bu fekkee dafa Nit ñi carrément bëri moo
daan Siteu, gëmu leen ko woon. Tapha Tine looy ragal si moom?
Mais c'est un géant.
Lan nga ragal si Tapha Tine?
150 kilos.
Ban géant?
Waay.
Waaw.
Yow Ibrahima, gën a ci nga ne waay.
Yow 150 kilos, Ama Baldé tër la nga am ay.
Waaw, loolu du mais sport lan la, sport da ngay gagné wala ñu gagné.
Moo ma 150 kilos du dara. Non, 150 kilos du dara.
Balla Gaye daan ko deux fois.
Waaye loolu lépp garaawul.
Non, bu la wax loolu bu saa bu la wax loolu.
150 kilos du dara.
Non, loolu bu la wax loolu.
Parce que 150 kilos am nga ko fii.
Balla Gaye da ko daan deux fois. Mu bëre Bombardier, Bombardier daan ko. Tapha Tine tamit champion daan na fi keneen ak daan Eumeu Sène. Eumeu Sène c'est des grands champions. Ñoom nag nu war a bëre, pourquoi pas duñ bëre? Mais da nga xam ne dëgg sëñ bi. Noonu ngeen trois toog fu ngeen toog.
Ah, du noonu de.
Lamine ba gisee.
Modou Lo, dama ni la bi mu jëlee roi des arènes dafa ne hey, booy laay jox chance. Moom nag moo tax ba moo nekk si ay logique am, moom moo tax ba mu neex ko mu ne léegi.
Yan booy.
Mais combat Tapha Tine tamit lu war a mën a am.
Lu war lu
Teggi tuuma la de.
Ah, mais ça dépend de Modou Lo.
Mais yow bëgg nga loolu yow.
Non, ñun Modou Lo fu mu nii foofu la rek fa la.
Ku mu jël nga.
Fu mu pare rek pare nañ.
Père Bara.
Oui.
La wax ci Tap Tap Send.
Tap Tap Send daal, li ma ci mën a wax.
Bës ngay seetal.
Mooy Tap Tap Send. Bi mu ñëwee ci réew mi ba léegi jàmm la fi indi.
Tap Tap Send.
Ndax foo dem ci bitim réew ñu lay yónnee xaalis mbaa nga di ko yónnee day yomb lool.
Ghana ba Sénégal.
Ghana ba Sénégal, Côte d'Ivoire ba Sénégal, yaa xam nga dem Mauritanie, yaa xam nga dem Italie, yaa xam nga dem Gambie, yaa xam Canada nga ma jóge, yaa xam feneen ak feneen ci bitim réew. Tap Tap Send daal ndimbal la ci réew mi, gaaw na, wóor na, leer na, na si ñëpp daw jubali.
Bul fàtte code promo bi Lutte TV.
Code promo bi nag Lutte TV la. Kon nag Lutte TV na wax ak waa Tap Tap Send ndax tabaski jaa ngi ñëw.
Loo ci Métaport?
Métaport dama ko doon bëgg a jaawale sax, waaye Métaport daal xam naa ni boisson énergétique la. Boo ko naanee da ngay njaxlaf, di nga am rapidité, di nga am endurance ak résistance.
Dee déglu nag.
Di nga gaaw.
Bu ñëwut.
Te itamit boo ko naanee.
Rapidité bi sax doon ngay fàtte.
Wax toujours boo ko naanee da ngay mën a digérer. Kon nag Métaport daal produit bi loo xamante ni bitim réew la jóge ñëw ci réew mi, waaye bi mu fi ñëwee ba léegi ay jaloore rek lay def. Métaport ca kaw ca kanam.
Lan nga wax ci jus Noël?
Ne weli nag ma nga noonu ñu bind weli. Weli nag boo ko déggee mooy lu tegu ci yoon, mooy lu baax, mooy lu neex, mooy lu rafet. Kon nag weli daal mi ngi noonu. Suukar si bariwul. Ah, boo añee naan ko day gaaw a rees. Reer day gaaw a rees. Ndekki sax mën nga digal benn. Kon nag daal ne weli weli.
Lan nga wax ci ceebu Zador?
Ah, ceebu Zador nag mooy ceeb bi nga xam ni amul gom, du joxe cholestérol.